Njureef yi am na solo mu jëm ci yeesal bi nga xam ne ñoo ngi koy yeesal raay wi lëkkale Diourbel ak Touba. Mu gën caa ràññeeku 39 kilomètres yi nga xam ne fi mu toll nii yemb na. Loolee waral ba kilifa yi koy taxawu am ci mbégte.
Fan yii si gannaaw jotoon nañ dawal saxaar bi si diggante Pout jàll Thiès yegg si ba Diourbel. Tey même bu dee train de travaux la, mais dawalaat nañ saxaar bi indi ko ba fii si Mbacké. Donc loolu dañ si sant Yàlla. Fu mu toll nii, au bout de quelques semaines yegg si nañ ba fii nii si Mbacké. Ñu yaakaar ni fii ak màggal bi di yegg si, incha Allah, 6 kilomètres yi ñu séparé fii ak Touba dinañ ko mën a réhabiliter.
Lu bokkul ak raay wi, ñetti gaar yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci rëdd wile dees na ko yeesal. Loolee nag du tee kilifa yi bàyyi xel bu baax a baax anam bi nga xam ne moom lañ fekkee woon yile gaar, di fàttali nekkin wi nga xam ne tubaab yi nekkoon nañ ko fi.
Ba ma yegsee fii si Mbacké itam, gis travaux yi nu mu avancé, lu si fan bu gàtt dindi nañ toiture bi yëpp, commencé remplacer tuiles yi. Yéen a ko gisal seen bopp. Ouvrier yaa ngi fii, ñi ngi def travaux yi convenablement. En tout cas suñu xel dal na te gëm naa ni ñaan bi ñu ñaanaloon dafa mel na mooy feeñ nii nii.
Kilifa gi nga xamee nag moo jiite lépp lu jëm ci wàllum raay fii ci Sénégal indi na ay leeral yu jëm nag ci jëfandikoo saxaar wi ngir tukki, rawatina ci jamonoy màggal.
Conteneur moo gën a yomb boo commencé jël ay passagers di leen si def. Loolu dafa am li nga xamante ni da ngay am ay visa de sécurité yi nga xam ne da nga koy soxla. Donc yooyu noonu ñu ngi si xar suñu tànk tubéy, incha Allah. Te bés bu loolu yembee rek, bu boobaa opérateur exploitation yi ñi nga xamante ni ñi ngi mel ne ay GTS ak yooyu, ñooñu la ñuy waxtaanal pour xool maintenant nan la ñu mën a am. Na ay réunions yu ñu prévoir fu mu toll nii semaine prochaine, incha Allah, bu ñu waxtaanee ak ñoom, ñu xool léegi nan la ñuy def pour mën a exploiter. En tout cas ñun lu ñu war a def au niveau des rails, ñu ngi koy def.
Ginnaaw biñ ko dakkalee ci atum 2017, yeesal bi nga xam ne ñoo ngi koy yeesal raay wi lu jëm diggante Diourbel ak Touba, ñu xayma ko ci suñuy koppar 600 million, dina bokk ci li nga xam ne day gën a yéwénal dem beeg dikk bi, kem ni nga xamee ne noonu la ko kilifa yi séentoo.